Ñetteel bi mooy bu wax allahu akbar jooju fekk mu taxaw, ndegam mën naa taxaw, waaye bu fekkee ku mën a taxaw la mu toog wax ko door a jóg, kon bu baax julli gi yàqu. Ñeenteelu farata yi mooy jàng fatiha. Jàng fatiha farata la ci boo dee julli yow rek rek, wala nga xam ne yaay jiite. Bu dee ci yoonu Maalik moom, bu fekkee am na ku lay jiite, yow jàng fatiha nekkatul farata ci yow. Dañuy sopp rek ki lay jiite bu dee wax ci suuf nga xam doo dégg la muy wax, yow it nga jàng kon fatiha ci suuf ndax sam xel bañ a nekk ci leneen. Ñoom sax waa Malik bu fekkee ilimaan day biral moom dañuy sib ngay jàng ndong moom, mbaa mu jàng ba àggal nga door di jàng moom daal. Bu ilimaan day biral moom sib nañu maa moom di jàng ànd ak moom. Ci gàttal daal, saa yu ilimaan day biral moom, bu dee ci yoonu Malik, doonte sori nga ba doo dégg la muy wax, mbaa dangaa tëx ba doo dégg la muy wax it, dañ gën a taam mooy nga ne patt rek téye sa làmmiñ bañ a wax dara dara. Juróomeelu farata yi mooy taxawaay ba ngay taxaw di jàng fatiha. Jàng fatiha ci boppam day farata, ak taxawaayam ci boppam doon farata. Nga xam ne su ma nee taxaw jàng fatiha te deful taxawaay boobu, xanaa toog jàng ko, julli ga yàqu. Juróom-benneel mooy rukkoo. Juróom-ñaareel bi mooy siggee ca rukkoo ba, maanaam boo rukkoo siggi ga ngay siggi farata la. Noonee nga sëggi jàpp ci say woom, boo jàllee rek sujjóot da nga bàyyi farata ndax siggi defoo ko. Juróom-ñetteel bi mooy sujjóot. Sujjóot farata la, waaye nag sujjóotab jë, sujjóotu bakkan moom daañu ko wax sunna la, waaye sujjóot nag ci sab jë farata la. Mooy juróom-ñeent. Siggee ca sujjóot ba it mooy juróom ñeenteel bi. Sujjóot ci boppam mooy juróom-ñetteel, siggee nag ca sujjóot ba mooy juróom-ñeenteel. Te boo siggee da ngay siggi ba yëkkati say loxo fa nga ko tegoon. Mu juróom-ñeent. Wal i'tidaalu ak yemoo ga. Yemoo googu nag lu mat a xam la te jàpp ko bu baax, mooy boo jàppee ci say woom ba siggi, siggi bi da ngay dem ba taxaw jonn mel na nga melal ba nga sëgg gutoon. Loolu mooy baax. Waaye boo xawee siggi tuuti rek daal di jàll sujjóot it du baax. Faaw day aajowoo nga siggi ba taxaw jonn mel ne ba nga sëgg gutoon. Bu dee ci sujjóot ba it noonu la, boo siggee ci sujjóot ba da ngay dellu ba mel na nga meloon, toogaat ba jekk cër yëpp jub mel ne ba nga sujjóotagutoon. Kon i'tidaal yemoo rek mooy boo siggee ci sujjóot ak boo siggee ci rukkoo nga siggi ba cër yi jub xocc mel na nga meloon ba nga sëgg gut. Loolu mooy i'tidaal. Dafa bari nag ñu koy bàyyi lool lool. Moom mooy fukkeel. Fukkeel ak benneel mooy attuma aninatu, ñu koy wax dal. Moom itam lu am solo la ci ñu xam ko, mooy loo yàkkamti yàkkamti julli gi foo toll da ngay def tekk ba cër yi dal. Fekkee da ngaa gaawantu loolu mel ne picc muy coof rek wala ganaar guy coof rek du baax. Faaw rek foo toll boo sëggee rukkoo, boo sëggee sujjóot ak foo toll ci ponk yi rek nga ne fa tekk ba cër yi dal, loolu farata la. Fukk ñaareel mooy toftale farata yi, maanaam ni benn rakk tegaloo nga tegalee ko na ba agsi ci asalaamaaleykum mu mujj ca. Xam nga yéene ak wax allahu akbar moom ñooy sësaloo, jàng fatiha ak taxawaayam topp ca, rukkoo ak siggi topp ca, sujjóot ak siggi topp ca. Noonu la benn rakk tegaloo. Nga tegalee benn rakk noonu nag, jàll tegale rakk yi ci topp noonu ba asalaamaaleykum mujj ci farata la. Boo ko deful rek julli gi yàqu. Boo doon julli tàmbalee jàng fatiha nga xam ne kabaru armal du baax. Boo doon julli tàmbalee ko ci rukkoo mbaa sujjóot ba tey du baax. Faaw rek nga tegalee farata yi nañ war a tegaloo. Loolu mooy 12.
Ko ñetteel mooy nga wax asalaamaaleykum, moom farata la. Farata bi ci mujj nag mooy bi ngay wax asalaamaaleykum fekk nga toog, jataay ba ngay waxe asalaamaaleykum farata la. Ba yàkkamte woon ba ngay wax asalaamaaleykum toogoo, da ngaa jóg di dem, julli gi yàqu. Sëlmal bi farata la, ab jataayam farata la. Lii boo ko wàññee muy 14 farata. Wa shartu niyati, sartu bi yéene nag muqaaranatuha mooy ak lëkkaloom ak li takbiratul ihraami ñeel kàbbaru armal. Yéene julli gi balaa baax mu sësaloog allahu akbar ji. Dañoo waxoon nag ne dañuy bañ nga jax-jaxi ci di ko jéem a lëkkale ba sam xel di nattable yéene nga am yéene woo, lëkkale nga leen am lëkkale woo leen. Moo tax nu waxoon ne boo waxee sam xel rek ne yéene naa julli sàngam, daal di wax rek allahu akbar mu sës ci fa saasa rek mu daal doy. Bul ci jax-jaxi, bul ci def benn coona. Wa sunnanuha ay sunnaam nag moom julli, al iqaamatu moo di liqaam. Mu jàll si ci sunna yi julli. Liqaam sunna la ci julli. Liqaam nag mooy li ngay wax bala ngaa kàbbar: Allahu akbaru, allahu akbaru, ashhadu an laa ilaha illa allahu, ashhadu anna muhammadan rasulullahi, hayya ala salaati, hayya ala alfalaaxi, qad qaamati salaatu, allahu akbaru, allahu akbaru, laa ilaha illa allahu. Loolu mooy liqaam. Sunna la soo xam ne moo gën a dëgër sax noddu, ndax dafa gën a sës ci julli gi. Wa suuratu ak saar wa allati wa nga xam ne ba'dal fatihati nekk na ci gannaaw fatiha. Gannaaw boo jàngee fatiha ci rakka bu jëkk ak rakka bu ñaareel, saar wa nga cay teg sunna la. Nga jàng saaru mat nag moo gën nga jàng rek aw saar jeexul nga bàyyi, mbaa nga topp ay laay rek jàng ko daldi bàyyi. Boo ko defee mu doy sax, waaye daal dañoo sopp nga jàng saaru mat, tàmbalee ko fa mu tàmbalee, yem fa mu yem, bañ caa dolli dara. Ni ki itam jàng yaari saar mbaa yett itam ci benn rakk ci jullik farata taamu wuñu ko. Wal qiyaam ak taxawaay ba laxaa ñeel saar wa. Taxawaay ba ngay taxaw di jàng saar wa moom itam sunna la. Kon yetta ngoog: liqaam ak saar wi ak taxawaayu saar wi. Wa sirru ak yelu fii maa ca la nga xam ne yu sarru def na yelu fii ci moom. Wal jëhru ak biral fii maa ca la nga xam ne yu jëhru def na biral fii ci moom. Yelu ca fañ la ko digale, yelu mooy wax ci suuf, sunna la. Biral fañ la ko digale te mooy wax ca kaw fañ la ko digale ba tey sunna la. Fi la digale yelu nag mooy léppi tisbaar ak léppi takkusaan ak rakka ba mujj ca timis ak ñaari rakka ñu mujj ca gee. Yooyu mooy yiñ digle nga yelu ci. Fañ la digale wax ca kaw nag mooy ñaar rakkay suba ak ñaar rakkay ajjuma ak ñaar rakka ñu njëkk ca timis ak ñaar rakka ñu njëkk ca gee. Yooyu lañ digle ku leen biral. Fu ca nekk nag nga def fa lañ la fa digal sunna la. Kon juróoma ngoog ci li waxagun ci ay sunna. Wa sami allahu liman hamidahu ak sami allahu liman hamidah. Boo siggee ci rukkoo bi nga wax sami allahu liman hamidah, bu fekkee da ngay julli yow dong wala ngay jiite, wax ga sami allahu liman hamidah sunna la. Bu dee maamoom nag moom du wax sami allahu liman hamidah, day wax allahumma rabbana walakal hamdu, te bu boobaa loola ngëneel lay doon, du àgg ci sunna. Li nga waxagun juróom-ñetti sunna la. Wa kullu takbiratin bépp kàbbar sunnatun sunna la ilal ula ndare bu jëkk ba. Mboolem allahu akbar yi ngay wax julli gi yépp boo xasee weesu ba ci jëkk, ndax ba ci njëkk moom farata la woon, boo xasee weesu boobu nag allahu akbar yépp sunna lañu. Wa tashahudaani ak yaari taaye ya. Julli goo xam du suba rek Faaw mu am ñaari taaya. Suba rek moom mooy am jenn taaya bu fekkee ne kenn rawula ca. Jàppal ne nag yaari taaya yépp sunna lañ. Wal julóos ak jataay ba laxuma ñeel leen ñoom ñaar. Bu ñu nee taaya bu ne sunna la, xamal ne kon taaya bu ne itam ab jataayam sunna la. Mooy diir ba ngay toog di def taaya ja sunna lay doon. Wa taqdimul fatihati ak jiital fatiha ja xala suurati ca saar wa. Daa boole ci sunna yi nga jàng fatiha ba noppi door caa teg saar wa, nga xam ne boo njëkkoon a jàng saar wi door a jàng fatiha da nga bàyyi sunna. Wat taslimatu ak sëlmal ba, ak taaniyatu bay aji ñaareel, wat taalisatu ak bay aji ñetteel lil ma moom ñeel maamoom. Bu fekkee dañu lay jiite, nga xam ne yow julli woo yow dong te it jiite woo, dañu lay jiite, kon gannaaw boo waxee asalaamaaleykum muy farata ci yow, sunna la nga wax asalaamaaleykum ndànk, yéene ko delloo ci sa ilimaan, waxaat asalaamaaleykum ndànk jëmale ci ki la féete càmmooñ. Bu fekkee na ngeen toogee woon di julli am na ku la féete càmmooñ te am na ci julli ga lu matub rakka. Bu fekkee yaa mujjoon ca sàppe sa amul ku la féete càmmooñ, kon doo delloo sëlmal ci sa càmmooñ. Bu fekkee am na ku la féete waaye dañ ko raw te amu ci lu matub rakka it, ba tey doo ko delloo sëlmal. Wal jahru ak béral bi taslimati ci sëlmal ba alwaajibati ba di aji war. Asalaamaaleykum ji nga xam ne mooy farata nga wax ko ci kaw bañ koo yelu, loolu sunna la. Teewul nag boo waxee asalaamaaleykum yëkkati woo ko itam wax ko ci suuf du tee farata ji moom wàcc na la, waaye bàyyi nga sunna. Wasalaatu ak julli ala rasulillahi ci yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonante bi ca taaya ja nga xam ne mooy mujj. Biñ ne taaya ji mujj mooy ja nga xam ne rek ca ngay sëlmale. Nga julli ci yonante bi bala ngaa sëlmal sunna la. Am na julli gu ñuy wax asalaatu al ibrahimiyatu, soo ko mënee moo gën, su fekkee mënoo ko nag noo jullee ci yonante bi rek mu baax. Wa sujjóot ak sujjóot xalal an fi ci bakkan, wal kaffayni ak yaari teng, war rukbatayni ak yaari batiwoom, wa atraafil qadamayni ak cati ñaari ndëgguña. Daa wax ne boo dee sujjóot na nga dëppi sab jë, sa bakkan ba tey nga dëpp ko mu àgg ci suuf, say teng itam nga rëppeel ko mu dem ba tolloog say nopp, say batiwoom nga sukk ko, say baaraami tànk sampu, nga sujjoote noonu sunna la. Sujjoot ak jëbi dafa nekk farata. Sujjoot ak bakkan nag booleeg ne mu waxee ca téng yaag batiwoom yaag cati yaari ndëggu ya, yooyu boo ko boolee ba tey sujjoote noonu sunna la. Wa sutratu ak satir li xëyril ma'moomi ñeel kudul maamoom, wa aqalluha te gën jaa néewam xilazu rumhin mooy talaayu xeej, maanaam rëyaay. Wa toolu diraahin ak guddaayu xasab, taahiratin bu di aji laab, taabitatin bu di aji sax, xayri mushawishatin boobu du aji jax-jaxee xel. Nga seetlu ne ñetti baat ñi dañ ko binde fii taahiratin saabitatin xayri mushawishatin. Am na yax yu def wa toolu diraahin taahirin saabitin xayri mushawishin. Ñun danoo taamu taahiratin saabitatin xayri mushawishatin ndax baatub diraa xasab jigéenal ga moo ca gën a wóor. Su fekkee ne yow da ngay julli yow dong, wala nga xam ne yaay jiite te ragal ne fa nga taxaw di julli bala ngaa sëlmal dana am ko romb fi sa kanam, Kon sunna la nga wut satir. Satir nag mën nga koo samp, mën nga koo tëral, waaye day nekk jëmm ju laab bañ am sobe, tey def degg, bañ a nekk luy yëngatu yi dem ak a dikk, te it bañ a rafet lool mbaa mu ñaaw lool bay jax-jaxee sam xel ci boo dee julli. Te itam nag lu mu sew sew na dijj ne ab xeej, la neexee ne na dijj ne aw yet wu dijj, ndegam ab xeej miinoo ko. Lu mu gàtt gàtt itam na gudde ne ab xasab. Bu la neexee nag bu dee ci jàkka ji nga dem ba tolloo ko poto rek dal koy def muy sa satir. Ba tey bu la neexee dem ba tolloo garab mbaa lu ko nuru dal koy jàppe rek sa satir. Maamoom nag mooy ki nga xam ne am na ku koy jiite, moom du sunna ci moom mu wut satir. Ilimaan ja koy jiite rek mooy satiram, du jar digganteem ak moom mu di fa doxale dara. Satir moom kay jiite rek wala kenn kuy julli ku ragal ne balaa sëlmal am ko romb fi kanamam rek, moom la ñuy sunnaal ci moom mu wut satir. Ne sax bu fekkee fa ngay jullee xam nga ne kenn romb ci sa kanam it du aajow ngay wut satir. Kon loolu mooy sunna yi, doon nañ ko tàmbalee wàññi benn benn, waaye dañ koo far bàyyi noonu rek. Mën nga koo xool niñ ko waxee, kenn ku ci nekk leeral nañ ko ne nangam sunna la, nangam sunna la. Mu jàll si ci ngëneeli julli yi, wa fadailuha ay ngëneelam. Raful yadayni mooy yëkkati yaari loxo ya xindal ihraami fa armal ga, xataa tuqaabila ba ñu tolloog uddunayni ñaari nopp. Ngëneel yi bi mu ci njëkk a wax rek mooy booy wax allahu akbar muy kàbbaru armal nga yëkkati say loxo ba mu tolloonteeg say nopp. Am nañu ne ba mu tolloonteeg say mbagg mbaa boog diggante mbagg ak nopp yi, waaye moom nag ba mu tolloonteeg say nopp la wax. Yëkkati loxo yooyu ngëneel la. Boo waxan rek allahu akbar te yëkkatiwoo loxo yi itam du ko tee baax. Wa qawlul ma'mumi ak waxuk ma'mum wal faddi ak kenn, rabbana walakal hamdu, ne rabbana yow sunu boroom, walaka ñeel na la alhamdu cant ga. Kenn képp bu dee julli gannaaw bu siggee ci rukkoo ba wax samihallahu liman hamidah, dañuy sopp mu wax itam rabbana walakal hamdu, bu yaar yépp lay boole moom mi julli moom dong. Ba tey bu dee maamoom nga xam ne am na ku koy jiite, bu déggee ilimaanam wax samihallahu liman hamidah, kon sopp nañ ci moom mu wax rabbana walakal hamdu. Boo waxee nag rabbana walakal hamdu mu doy, waaye nga ne allahumma rabbana walakal hamdu moom lañ gën a taamu. Wa ta'minu ak wax amin ba'dal fatiha ci gannaaw fatiha lil fazzi ñeel kenn wal ma'moom ak ma'moom. Wala yaquluha du ko wax al imaamu ilimaan illa fii qiraati sirri ndara ci njàngum yelu. Bokk na ci ngëneeli julli, soo dee julli yow dong, moo xam da ngay yelu moo xam da ngay biral. Ak bu fekkee ne dégg nga sa ilimaan jàng fatiha ba mu jeex, ñoom ñaar moom muy kii julli moom rek ak ka dégg ilimaanam jàng fatiha ba mu jeex, ngëneel la mu wax amiin. Amiin mooy Yàlla na nga nangu ñaan. Moom nag daa wax ne ilimaan ci boppam bu dee yelu rek lay wax amiin, waaye bu dee biral du ko wax. Fekk na moo ne am na ñu ne day ilimaan bu dee biral itam daañu sopp mu wax amiin te wax ko ca suuf. Ci takk-takk sax bu dee ci yoonu Maalik moom képp kuñ ne ngëneel la mu wax amiin tam dañoo sopp rek mu wax ko ci suuf te bañ koo yëkkati. Ndaxam da nga dégg ilimaan joo xam ne ku amu xàmmee la, muy jiite di biral ba noppi wax amiin ca kaw, Wala nga dégg sax ña ànd ak moom wax amiin ba mu yëkkati ko lool xumb ba mel ne jàkk ji da yëngatu, waaye ak wuute rek daa bari ci àttey fiq yi. Kon nag nun taalibe yi nga xam ne dañ noo digal tënku ci yoonu al imaam Malik, dañuy sàmmoonteeg loolu, te buñ gisee nag keneen kuy def lu bokkut ak loolu nu maandu ci moom rek, jàpp ne nun def nanu lañu digal, sunu jaan wàcc na, ñoom it loola mooy seen gis-gis, ñoom it seen jaan wàcc na. Wa tasbih ak sabbaal fi rukkoo ci rukkoo, wa duxaaw ak ñaan fi sujjóot ci sujjóot. Booy rukkoo sopp nañu nga sàbbaal subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Boo rukkoo woon te waxoo dara itam du tee mu baax, waaye sopp nañu sàbbaal googu. Booy sujjóot nag dañoo sopp nga boole sàbbaal ak ñaan boole ci. Moo tax mën ngaa wax subhaana rabbiyal a'la mu dik sàbbaal, nga teg ci allahumma ghfir li, Yàlla Yàlla na ma jéggal, mu dik ñaan. Boo dee sujjóot moom taamu nañu lool nga xër ci ñaan sa boroom la nga bëgg, ndax addis ba dane amma rukoohu fa xazimu fiihi rabba wa amma sujuudu fajtahidu fiihi min adduhaa'i fa qaminun an yustajaaba lakum. Ne bu ngeen dee rukkoo na ngeen ci màggal seen boroom ca rukkoo ba, kon boo sàbbaalee màggal nga ko. Mu ne bu ngeen dee sujjóot nag na ngeen farlu ci ñaan, ndax yell na ñu nangu seen ñaan. Mooy seen ñaan daal jàpp nañ ni Yàlla du ko gàntu mukk, du ko delloo mukk jamono yi ngeen tolloo ci sujjóot. Wa tatwilul xiraati ak guddal njàng ma fi subhi ci suba. Wa zuhru tisbaar taliha dana ko topp moom suba. Wa taqsiruha ak gàttal njàng ma fil xasri ci takkusaan wal maxribi ak timis. Wa tawassutuha ak digg doomuk njàng ma fil xishaa ci gee. Bokk na ci ngëneeli julli, boo dee julli suba mbaa tisbaar te muy yow dong mbaa boog yaay jiite waaye ña nga àndal ngeen di julli ñoom ñëpp dañoo bëgg julli gu yàgg, amuñu ngànt, amuñu lu leen di gàllankoor. Kon sopp nañ nga jàng ci mufassal yu guddi yi. Mufassal moo di li tàmbalee ci suuratul xujuraat ba ci suuratu xabasa, diggante boobu nga jàng ci aw saar, yooyu mooy yu guddi yi ci mufassal yi. Boo dee julli takkusaan mbaa timis nag ñu sopp nga jàng ci saar yu gàtt yi. Saar yu gàtt yi nag moo tàmbalee suuratu duha ba ci suuratu naasi, wocc jàng rek mu baax. Boo dee julli gee nag ñu sopp nga digg doomu ci njàng mi, bañ a guddal bañ a gàttal, te saar yu digg doom yi moo tàmbalee xabasa ba ci suuratu duha, diggante boobu mooy digg doomu yi. Su fekkee nag da nga amee ngànt mbaa ngay jiite mbooloo moo xam ne xamoo nu ñu demee, am na ci ñu wéradi, am na ci ñu amee ngànt, kon bul guddal njàng ma ndax rek sàmmoonteeg waroom ngànt yi. Wa takkoon dana nekk as-suuratu saar wa al ula wa jëkk xabla thaniyati ci njëkk wow ñaareel wa, wa att wala te gën a guddi it min xaa ca moom. Dañoo bëgg nag saar wi ngay jàng ci rakk bu njëkk bi na jiitu saar wa ngay jàng ci rakkab ñaareel ci ni ko kaamil bi tegalee. Mu ne bu dee fàllaxi ak naasi da ngay jàng fàllaxi ci rakk bu njëkk bi, jàng naasi ci rakkab ñaareel, ndax xam nga fàllaxi moo jiitu ci nit ñi tegalee kaamil bi boo tàmbalee ca Fatiha ak Baqara jëm si noonu. Ba tey bu dee dangaa bëgg a jàng xul yaa ayyuhal kaafiroon ak xul huwallaahu ahad, rakk bu njëkk ba kon na nga ciy jàng xul yaa ayyuhal kaafiroon, rakkab ñaareel ba xul huwallaahu ahad, ndax xul yaa ayyuhal kaafiroon moo jiitu ci ni ñu tegalee ci kaamil bi.
Nga ñàkk koo defe noonu nag taamuwuñ ko, ndaxam boo ko defoo nit niki ràkk bu njëkk bi nga jàng ci sóoratu naasi, ràkk ñaareel ba fàllaxi, koy du tee mu baax, waaye def nga lu ñu taamuwut. Ba tey dañoo sopp, bu ma nee dañoo sopp rek damaa jublu bokk na ci ngëneeli julli, dañoo sopp saar wi ngay jàng ci ràkk bu njëkk bi gën a gudd saar wi ngay jàng ci rakkab ñaareel, loolu ba tey taamu nañ ko. Wal hay'atu ak melowa al ma'lumatu wa di wuñ xam fi rukkoo ci rukkoo wa sujoodi ak sujood wal julees akub jataay. Boo tolloo ci rukkoo mbaa sujood mbaa jataayu diggante ñaari sujood ñi mbaa jataayu taaya, fu ci nekk am na ca melo woo xam ne wu ñu sopp la muy ngëneel. Bu dee ci ba ngay rukkoo melo wa ñu taamu mooy sa gannaaw nga bañ koo dooxal, bañ koo xuggil, mooy sa gannaaw day maase rek. Sa bopp itam nga bañ koo sëgal, bañ koo yëkkati, ba tey mu maase rek. Te it say përëg mu sori say poqtaan, ndegam amul ku dend yow balay gàllankoor ci loolu, bëgg nañ nga jàpp ci say woom, say përëg sori say wet, nga samp say bëti woom dij ko mu dëgër, nga jàpp say bëti woom bu dëgër dëgër ci say teng, ndax waxoon nañ ne rukkoo moom boo sëggee rek ba say teng jege say bëti woom rek rukkoo am na, waaye nag nga jàpp ci say bëti woom bu dëgër dëgër bokk na ci ngëneel yi. Boo dee sujjóot melo wañ ca taamu mooy sa biir na sorenteeg say lupp, say përëg sorenteeg say poqtaan. Nga xam ne góor moom bu dee julli dañoo bëgg mu yàng ay loxoom sori ay poqtaanam, biiram sori ay bëti woomam ak i luppam. Bu dee jigéen nag moom day jegeele ay cëram, waaye bu dee góor noonu lañ ca taamu bu dee sujjóot. Te it bu dee sujjóot bokk na ci lañ ca taamu mu rëppeel ay loxoom fa tolloog ay noppam, mbaa boog mu ñëw ba jege ko, dañu bañ mu bàyyi loxo yi ca gannaaw li gannaaw nga xam ne du mën a yàggee ci sujjóot bi nam ci bëgg yàggee. Bu ko defee baaraami loxo yi jëm xibla te moytoo nag lal ay xasabam. Maanaam dañoo taamu nga rëppeel say téng mu tolloog nopp yi mbaa mu jege ko, te nag xasab moom bañ a laal suuf. Ba tey boo dee sujjóot taamu nañu sëb ja nga teg ko mu ne degg ca la ngay sujjóote, mu bañ di jóge ko teguwaat, dañoo bëgg mu ne degg rek. Boo toogee ci diggante ñaari sujjóot ñi mbaa nga toog ci toogaayu taaya, dañoo bëgg rek sa tànku càmmooñ moom nga lem ko te mu génne ci wetu ndeyjoor, sa njekkikaay àgg suuf nga xam ne doo toog ci sa benn tànk. Tànku ndeyjoor bi nag nga yëkkati ko ba noppi ay baaraamam sampu jëm suuf. Daanu ko faral di wan sax ki toog moom di jàng, waaye nag ki nga xam ne teewut fi ñuy jàngee du ko neex a wan, waaye xëy na dana ko mën a jàpp.
Wal xunóot ak xunóot sirran ci yalu qabla rukoo ci njëkk rukoo wa ba'da suurati ak ci gannaaw saar wa fii taaniyati subhi ci rakkab ñaareelu suba. Waye joosu dana dagan ba'da rukoo ci gannaaw rukoo. Xunóot bokk na ci ngëneeli julli bu dee ci yoonu Maalik, waaye julli suba rek moo koy am, te it rakkab ñaareel ba lay amee gannaaw boo jàngee ba àggal bala ngaa rukkoo. Dañoo sopp itam nga wax ko ci suuf te bañ koo biral. Nee nañu ba tey dagan na nga rukkoo ba siggi door a xunóot, nga xam ne boo xunootee ba àggal da ngay daal jàll rek sujjóot. Waaye daa mel ni daal li ñu ëpp def nun mooy rakkab ñaareel ba buñ jàngee Faatiha ak saar daal di xunóot nag door a sëgg rukkoo. Wa duhaaw ak ñaan ba'da tashahhudi ci gannaaw taaye ja ak taani ji aji ñaareel.
Buñ ne taaye ñaareel mooy taaye ja nga xam ne rek ca nga nar a sëlmale naru laa jógaat, ndax julli buñ la ca rawee mën naa mu tegaloo ba am ñetti taaye ba ci ñeent. Kon nag taaye ja nga xam ne ca nga nar a sëlmale rek sopp nañu nga ñaan sa boroom bala ngaa sëlmal. Ñaan ga nag boo ko mënee ci làngu arab ñu sib nga wax ko ci weneen làng, waaye nag su fekkee mënoo ko ci làngu arab mën nga koo wax ci làng wa nga man. Wayekoon dana nekk at tashahudu taaye ja at saani ji aji ñaareel at wala di gën a gudd minal awwali ci aji jëkk ja. Taaye ji nga xam ne ci nga nar a sëlmale mooy gën a yàgg taaye ja nga xam ne naroo caa sëlmal, ndax xam nga ne taaye ji nga nar a sëlmale dañ cee sunnaal nga julli ci yonante bi ba noppi nag sopp itam nga ñaan bala ngaa sëlmal. Teewul nag boo yemale woon yaari taay yépp, maanaam yaari jataay yépp yemoo, nga xam ne ngaa jàng rek taay daal di wax asalaamaaleykum.